The coal ash.
Donc baaxul nga laal doom boobu wala sax nga koy noyyi.
It is also very dangerous to breathe the coal, the raw black coal dust.
Ak poussière bi jóge ci këriñ tam noonu la bonee ci mbirum wér-gu-yaram.
It causes a medical condition called black lung.
Am na benn xeetu feebar bu muy créer boo xam day tax sa poumon yi day ñuul. Day ñuul.
And the dust associated with the coal also causes a medical condition called silicosis.
Fondax boobu, poussière boobu di jóge ci këriñ tam day génne beneen feebar, day créer beneen feebar bu ñuy wax silicose.
It destroys the lungs from the inside out.
Day yàq, day gas sa biir dënn bi, gas sa poumon yi ci biir la koy yàqee di jëmale di dem ci kaw.
And if people continue to breathe either the coal dust or the coal ash dust, it will make their lungs sick.
Donc su nit ñi kon ne di noyyi poussière bi jóge ci këriñ bi wala di noyyi poussière bi jóge ci doomu taal bi, daf leen di feebar loo.
This is a fact sheet.
Kayit bii nii day wone ay données scientifiques, ay preuves yoo xam ne moom lañu gis.
We had it translated in French for you.
Donc dañ ko jëlee ci français, ci anglais, firi ko ci français. Dañ ko jëlee ci anglais, firi ko ci français pour yéen.
We want you to read it and use it and share the information.
Donc dañoo bëgg ngeen lire ko, jàng ko, seetoo xam-xam bi ci nekk ci seen biir.
It is the truth from the doctors and the researchers who studied these impacts in the United States, where we burn tons and tons of coal.
Ay docteur ak ay scientifique ñi nga xam seen xam-xam dafa màcc ci science boobu, ñoom ñoo def études yi nii pour yee nit ñi ñu xam li nekk ci mbirum këriñ boobu noonu.
One of the hardest things about my job
Li gën a metti ci sama liggéey
has been when I've had to bury my friends because they have died from coal pollution.
Mooy li gënoon metti mooy dem naa ba nga xam ne dama suul sama xarit boo xam ne pollution bii nii tax may xeex, loolu moo ko rey.
When they have died from cancer from coal pollution.
Cancer la ñu am te këriñ bii moo leen ko jox.
I don't want any more people to die from coal.
Te bëggatuma benn nit mu dee dee boobu këriñ boobu moo koy causé, moo koy provoqué.
That's why I am here with you.
Looloo waral tey ma nekk fii ak yéen.
There is one more scientific impact I need to tell you about,
Am na beneen scientifique impact boo xam ne bëgg naa leen ko wax.
and it's the impact on the fishery and on the aquatic life.
Mooy li këriñ di def ci napp bi ak ci dundu bi nga xam ne jën yi dañ koy dund ci ndox beeg yeneen ñu mel ni ci pax ak yeneen ak yeneen.
For my organization, we have lawyers that have been researching and litigating the hot water impacts from coal-fired power plants.
Organisation bi may liggéeyal am nañ ay avocat yoo xam ne seen liggéey yépp mooy xeex bépp lépp lu ñu gis ne day affecté ndox mi, da koy yàq, dañuy xeex affaire bu mel noonu.
It affects the water in three ways, actually. Three ways.
Donc gis nañ ne que ne am na ñetti mbir yoo xam ne këriñ boobu dina ko def ci ndox mi.
The first way is when they withdraw the water from the ocean.
Benn bi mooy suñu jëlee ndox mi jëlee ko ci géej gi.
It removes so much water in such a giant pipe. I have been a coal plant where the pipe, I could not touch the top of the pipe or put my hands out and touch the size of the pipe because it's so big and withdraws so much water.
Ndaxte tuyau yi ñuy utiliser pour xëcc ndox mi ay tuyau la yoo xam ne dafa rëy ba nga xam ne moom ci boppam su si doon dugg du mën a laal ci kaw, parce que visité na ay béréb yoo xam ne installé nañ fa installation yi mel noonu.
This is a big coal plant.
Bi ñu defal fii nii bu mag a mag la.
It will take more ocean water than any other thing in the whole region.
Li muy jël ci ndox amul leneen fii lu ko mën a jël, lu muy mën a yàq ci ndox amul beneen usine fii bu mën a yàq ndox mu tolloog noonu ci dëkk bi.
It will withdraw millions of liters of water.
Dina jël ay millions wi millions wi litre ndox ci géej gi fii nii.
Waaw, maa ngi bari, maa ngi bari.
In the process of taking all that water from the ocean, it takes the fish into the plant with it.
Léegi ni muy jëlee ndox mi noonu lay jëlaalee jën yi muy Jën yi noonu la ñuy àndee si ndox bi dem ak dem si ndox
Waaw, Modou Fall bu mag bi, Oil Libya bu mag.
And because there is a big pump in there with big blades and a propeller, it grinds the fishes up and kills them.
Ne ko trans, ne ko trans. Non, non, beneen mbedd ne ko trans.
Léegi hélice yi nekk si seen pompe yi, su xesee xëcc jën yi, daf leen di rey rek, day tourner seen kaw, daf leen di rey rek.
Non, non, boo rombee boobu ne ko trans.
In my country, coal-fired power plants on the coast like this
Waaw, déedéet, ba jeexal miiru ne ko trans.
Si sama dëkk, fépp usine boo xam ne dañ ko def si booru géej bi comme fii nii,
Ba jeexal miiru ne ko trans.
can kill over a trillion fish a year.
mën na rey lu ëpp ay milliards yi milliards yi jën suñ ko xaymawee si at bi.
They also kill turtles
Day rey tamit monaat yi
and the spat, the very small, the baby shellfish.
ak kii yu ndaw yi, jën yu ndaw yi ak yuus yu ndaw yi, yuus yi, waaw, shellfish, ok, yuus yu ndaw yi.
Jën yu ndaw yi, yoos yi, yoos, yoos, yoos.
So that's the first way, is just simply by removing the fish and sucking them in the coal plant, they kill the fish and the shellfish.
Waaw, kon le fait que ñuy jëlee ndox mi si géej gi rek di ko dugal si biir usine bi, day yàq ndox mi te dina rey suñu jën yi ñu am fii nii.
The second way they impact the fishery
Ñaareel bi mooy day yàq mbirum napp bi.
is they discharge a giant pipe full of hot water.
Di ko ndaxte dañuy jël ndox mu tàng jër lu bari bari, quantité bu bari bari, di ko delloowaat ci biir ndox mi.
The water is so hot you could make tea with it.
Ndox mi day tàng tàng ba nga xam ni mën nga ko sax jël di ko attaayawee.
Very hot.
Tàng jër lay def.
None of the fish and the shellfish in this ocean evolved with water temperature that hot. They can't tolerate temperature that hot.
Amul benn jën bu mën a supporter, bu mën a dékku température boobu ak tàngaay bu mel noonu.
It will be like making a fish tea
Dafa mel ni rek ngay ataayawee tii
and boiling the fish with hot water from the coal plant.
wala ngay baxal jën yi ak ndox mi jógee ci usine bi noonu.
And it will make a very large area full of hot water.
Donc fii yëpp daanaka ndox mu tàng rek lay doon te day yaatu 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 bu bari.
The third way, because that's the second way it hurts fish.
Waaye
The third way it hurts fish
ñetteel bi nga xam ne mën na gaañ jën yi
is when the coal is burned,
mooy soo demee ba nga xam ni këriñ bi lakk nañ ko,
it puts mercury in the air
day am mercure ci ngelaw li
and mercury in the coal ash.
ak mercure ci doomu taal bu tàng bi.
And the mercury lands on the water
Léegi mercure bi day tag ci kaw ndox mi
or is discharged into the ocean,
wala mu demaat ci biir ndox mi.
and the fish build up the mercury and become too toxic.
Léegi jën yi suñu lekkee mercure boobu noonu dañuy toxique, dañuy ku ko lekk tamit da ngay am problème.
The medical doctors and researchers
Léegi docteur yi gis nañ ne
who helped put the information in here
ñoom ñi nga xam ne ñoo def information yi ci kayit bi nii,
have found that mercury is very, very toxic to little children,
gis nañ ne mercure baaxul, dafa toxique pour xale yu ndaw yi,
to babies,
bébé yi, xale yu ndaw yi ak ñiy nàmpal.
and nursing mothers. Very dangerous.
Baaxul dara dara dara.
And so what little fish might be left after the coal plant is built will be poisoned.
So jën yu ndaw yi nga yuus bi, can you repeat it please?
Yoos yi, yoos yi.
What little fish might be left over
Li fi des ci ay yuus, li fi des ak néew ak yuus.
after the coal plant is built
Soo suñ demee ba tabax usine këriñ bi, ñoom ñëpp dinañ am toxique, dañuy posone, dañuy mel ni ñu posone.
will be poisoned and too dangerous for pregnant mothers,
Te du doon lu baax ci loo xam ne jigéenu ëmb yi dañ koy lekk
infants,
ak xale yu ndaw yi, bébé yi, ak xale yu tuut tànk yi, tout ñoom pour ñu lekk du baax ci ñoom.
and children to eat. The men are tougher.
Góor ñi ñoom ñoo gën a dëgër.
It will take longer before they come too dangerous for the men to eat.
Waaw, donc du nekk tellement tellement problème pour góor ñu mag ñi, adulte yi, mais xale yeeg jigéen ñu ëmb ñi, ñoom ñooy gën a nekk en situation de danger.
But over time, they will even become too toxic for the men to eat.
Mais suñ demee ba ci biir yàgg-yàgg dina dem ba nga xam ne même góor ñi sax bu yàggee yëf yi duñu mën a mucc ci musiba boobu.
And the way mercury poison affects children is
And mercure ni muy kiwee xale yi mooy ni muy attaqué xale yi mooy
it causes brain damage.
day yàq sa xel, day yàq seen xel.
Makes the children not develop correctly.
Day tax xale bi du màgg nu mu war a màggee, du xelam du màcc, du yaatu nu mu war a yaatuwee.
They have difficulty learning how to read and write.
Dañuy am problème pour mën a jàng, pour mën a lire, pour mën a bind.
And while their fathers and mothers may have done many things for their families,
Même su fekkee seen papa ak seen yaay def nañ lu bari pour seen famille,
the children will have difficulty learning basic things.
Xale yi ñoom dinañ am problème pour mën a jàng li lu ndaw a ndaw a ndaw, affaire yu yomb daf leen di të pour ñu mokkal ko.
All this is known.
Loolu yëpp lu ñu xam la, lu ñu am ay firnde la.
The problem is the investors in the coal company simply want to make money.
Problème bi mooy ñi nga xam ne ñooy investir ci usine yu demee nii, li leen intéressé mooy xaalis rek, am xaalis ak bénéfice.
And so they haven't told you these truths.
Looloo tax waxuñu leen dëgg bi ci nekk yëpp.
They haven't provided you with the medical studies that show how fish are killed and how children can be poisoned by mercury from coal plants.
Waxu leen recherche yu ñu def, gëstu yu ñu def ba xam ne que ne genre plan kii yu mel nii, société yu mel nii, suñ ko fi defee, yàq-yàq yi lay indi ci dëkk bi, ci point de vue santé ak point de vue wér-gu-yaram.
From this day forward,
Suñu jógee tey jii nii, à partir de tey,
it is important you tell them that you know.
Dafa jar ngeen won leen ne que ne léegi yéen xam ngeen li xew, comprendre ngeen, yeewu ngeen si.
You know the truth now.
Xam ngeen dëgg bi léegi.
And they can no longer lie to you.
Te mënatuñ leen fay fen tamit, continuer di leen fen.
And even before I came,
Même before, même balaa may ñëw,
you were right to oppose the coal plant.
Nekkoon ngeen ci yoon bi ngeen di bañ usine boobu nekk fi ñu teg ko fi.
Because you knew in your heart it was wrong
Ndaxte xam ngeen ci seen biir xol ne du yoon
and not good for your community.
Te baaxul ci seen dëkkuwaay, baaxul ci seen communauté.
Now you know in your mind with the facts
Léegi xam ngeen ak ci seen xel bu baax a baax ak ay données scientifiques
that it is still not good for your community.
Dat ba léegi mooy liñ doon wax rek, baaxul ci mbooloo mi, baaxul ci ñi fiy dund, baaxul ci askan bi.
All over the world, many communities just like you have coal-fired power plants proposed for construction.
Fépp foo dem ci àdduna bi, dafa mel ni fii rek am na ñu fa proposé pour defar fa ay usine këriñ yu demee ni bi nekk fii nii bi ñuy bëgg a defar fii.
But they have stayed together and they have stayed strong and they fought the coal-fired power plants.
Waaye foofu yëpp nit ñi dañu taxaw temm ne du fi dal, duñ ci ànd te duñu nangu ñu defar fa ki société bu mel noonu.
In the last 4 years,
4 at yi weesu,
one out of every two coal plants proposed has been defeated by small communities just like yours.
Saa yu ñu tegee ñaari projet ne dañu bëgg a defar ñaari usine këriñ, au moins communauté yi booloo bu ñuy booloo dinañ fexe ba ñu benn projet bi au moins duñ ko sottil, dinañ ko teg de côté.
Communities in India,
Ñu dem exemple ci Inde,
in Chile, where our Mali Atata Waterkeeper is.
Chili nga xam ne am nañ suñ benn xaritu Waterkeeper bu fa nekk.
In the United States, we've stopped more than 170 coal plants from being built.
Biir États-Unis war liñ fa arrêté ci ay usines yu demee nii ëpp na ay téeméeri usine.
Time is on our side.
Donc ñun dañu tolloo jamono fi ñu toll nii.
Investors are withdrawing funding from coal plants.
Ñiy investir financier yi ñoo ngi génne seen xaalis ci entreprise yu demee nii nii.
Every day we can keep more construction from happening there.
Donc chaque jour mën nañ taxaw opposer plan yu mel ni construction société yu mel nii.
Increases the chance that the funding and financing will dry up.
Fexe ba nga xam ne financement yi du àgg fi ñu ko bëggoon àggale.
So you must keep fighting.
Donc xeex bi warul taxaw.
Every day that the plant does not burn coal is a day that you may win and stop it.
Donc chaque jour da su ngeen lu ngeen ko yéexal yéexal, dafa mel ni yéen a ngi gagné xeex bi rek, parce que yéen a ngi yéexal, yéen a ngi gagné temps.
Waterkeeper Alliance brings you support.
Waterkeeper Alliance dina leen taxaw, dina leen ginnaaw, ñëw nekk ak yéen, far ak yéen.
And we will help.
Te dinañ leen dimbali bu baax a baax.
Thank you.
Jërëjëf.